حمدي وشكري لمن كل بصارة له رضا دون سخط عند سرسارة له ثنائي ورضواني بلا سخط مسخاد لي من بني ديمان أنزار.
Asalaamaaleykum chers internautes, man Maguette Gueye bu Fiqhatu Malikiya. Xaar leen ma ci Objectif Podcast ci émission biñ naan Cœur ouvert incha allah. Leen bëgg xam ci Maguette Gueye ak Fiqhatu Malikiya ak son bi ak clip bi nu mu demee yépp incha allah, xaar leen ko foofu.